Kii mooy Cheikh Tidiane. Cheikh Tidiane nag, jabar ji mu njëkkoon a am dafa toll woon diggante, maanaam dafa ëmboon. Ba mu ëmbee nag, Cheikh Tidiane daal dem si benn sëriñ. Sëriñ bi daal di koy xamal ne que sa doom ji sa soxna si ëmb, bés bu juddoo ay gàllankoor ak ay jafe-jafe ak la lay indil. Ba tax na si loolu nag si la daal di rey ki nga xamante ne nii mooy jabaram jii di aawam. Ba mu ko daal di reyee nag ba takkaat jeneen jabar. Jabar ji mu takkaat noonu nag di Aysatu. Moom bi mu ñëwee ba sëy si nag, ci la commencé gis di dégg ci kër gi ay affaire yu yéeme. Guddi gu jot dem na sax ba daal di gis benn jigéen joo xamante ne nii moo nekk ci suufu garabu mango gi. Kooku mooy kii di jëkkëram jii di Cheikh Tidiane daal di rayoon ci anam gu ñaaw. Ba tax na nag kii di Aysatu foofu la commencé nekk ci ay jafe-jafe, ba foofu la jaaree sax daal di mujjee ñàkk li nga xamante ne nii mooy bakkanam ci anam gu doy waar. Mbokki internet yi, dal leen ak jàmm, te dañuy ñëw nettali leen histoire bu yéeme, histoire bu doy waar lool sax. Ba tax na ñoo ngi leen di ñaan ngi seetaan vidéo bi ba mu jeex, comme ça ngeen mën a comprendre histoire bi. Mais su fekkee ngeen ci chaîne bi wala ngeen mën a seetaan te abonné ko, invité naa la pour nga abonné ci chaîne bii di Wolof Histoire pour yokk ñu doole, mais aussi nga aimé vidéo bi, bul fàtte activer cloche notification bi, comme ça buñ dugalatee yeneen vidéo histoire rek nga mën di ko teel a gis. Ay ca ñu dem. Histoire bi moo ngi xewee Kaolack. Benn bis Aysatu daal di teg tànkam ci kër gu mag gi nga xamante ne nii mooy kër Cheikh Tidiane. Moom nag bañ ko takkee ba daal di koy indi ci kër gi, ni mu xoolee kër gi rek xam na ni kër gi nii am na loo xamante ne nii nekk na fi te jaarul yoon, ndax kër gi wute na yeneen kër yi, ndax parfum bi fay xeeñ sax bokk la parfum yi nga xamante ni mooy xeeñ ci yeneen kër yi ak poussière bi. Waaye nag jàpp na ni lépp jaaroon na yoon, ndax kër gi ni mu setee ak ni mu jaaree yoon. Ba tax na ci kër gu yanj gu mag gi nag daal dinay gis benn salle bu yaatu boo xamante ne nii dafa daal di set wicc, meuble yu bees tàq yoo xamante ne ko daal di importé. Ci cour bi nag daal dinay gis ki nga xamante ne nii mooy jëkkëram jii di Cheikh Tidiane ñëw accueillir ko, daal di koy dalal ak jàmm, ne ko fii sa kër la, def fi lu la neex, loo fi bëggul rek ci yow la, lépp loo fi gis yow yaay boroom. Daal di koy dalal jàmm ci këram gannaaw ba mu ko takkee. Waaye nag ki nga xamante ne nii mooy Aysatu commencé reetaan reetaan bu timit, waaye nag xolam bi fi mu toll nii dalul, ndax am na lu muy sentir loo xamante ne nii xamul lan la. Moom nag amul woon lu dul 23 ans kese, te moo nekkoon ki nga xamante ne nii mooy ñaareelu Cheikh Tidiane gannaaw ba aawam daal di génne àdduna. Moom nag nekk na xale bu teey, bu rafet, bu dal tamit, amoon tamit avenir bu yànj. Waaye kii di yaayam moo ko daal di wax ne que mariage da ngay daal di muñ rek, ndax benn sëy neexul, te balaa ngaa jot si lu neex li faaw nga dund ay métti. Moom nag gëmoon li nga xamante moom la ko yaayam waxoon noonu. Ba si première guddi gi nag, ba jant daal di fenkee nag ci kër gi, kër gi daal di am tekkaaral gu mag ci kër gi, gu doy waar, gu yéeme, waaye kenn dund fi. Mu mel ni li nga xamante ne nii mooy miir yi ne si kër gi dañuy commencé di noyyi. Kii Aysatu parfois dafay dégg ay bruit yoo xamante ne nii xamul bruit fi mu jógee ak bruit lan la. Mu daal di dox ci couloir bi di dégg ay yëngatu, ay bruit tamit. Bruit commencé kaa sonal, te bruit yi sa guddi la fay daal di gën a fort. Ci même heure day daal di dégg bruit yooyu noonu, ay jooy ci ëtt bi. Mu commencé dégg ay jooyu jigéen, jooyu metti sax, jooy yoo xamante ni ki koy jooy dafa mel ni ku amatul yaakaar. Ba tax na ci njëlbeen ga nag moom dafa jàppoon ne sax li nga xamante ne nii mooy jooy yi daf ko doon janneer rek, daf ko doon xalaat. Waaye ba mu commencé dem dëgg-dëgg ci la commencé gis nag affaire yi commencé leer ci boppam, mu commencé kaa jege. Ba tax na benn guddi moom dafa daal di jug, jël li nga xamante ne nii mooy fulaaram, daal di génn ndànk néeg bi. Ba mu génnee nag daal di dem ci ëtt bi, daal di gis ci ëtt bi benn affaire mu toog ci suufu garabu mango gi. Ba mu demee nag daal di koy jege, daal dinay gis ni ki mu jege noonu benn jigéen la goo xamante ne nii dafa daal di wodd sër bu weex tàll, sol lu weex tàll, karaw gi di mel ni luy yëngatu. Aysatu daal di koy jege, daal di koy wax nànk ne ko: "Mag sama, yow la kan? Man xamee ma la ci kër gi de." Commencé tiit ndax li mu gis jaaxal na ko trop. Ba tax na kooku noonu toog nag daal dinay yëkkati bopp bi jàkkaarloog moom, xar kanam gi daal di rafet yanj lool, waaye dafa triste lool. Mu commencé mel ni kuy jooy, rongo ñi di commencé sotti. Mu ne ko: "Man la ki nga xamante ne nii moom nga remplacé ci kër gii nii." Aysatu avant muy répondre nag, moom daal dinay mel ni lu seey ci jaww ji, kenn gisatu ko, mu mel ni benn ngelaw ci guddi gi, kenn gisatu ko. Ba tax na sa ëllëg sa nag ci suba gi, ki nga xamante ne nii mooy Aysatu daal dinay fas yéene dem wax ak ki nga xamante ne nii mooy jëkkëram ji di Cheikh Tidiane. Daal di ñëw ne ko: "Man dama gis démb ci ëtt bi kenn ku jigéen daal di taxaw ci taabal ji wax ak moom ndànk." Mu ne ko: "Ah, gis fii kenn new fi, may kas ñoo fi nekk, fii kenn new fi. Xam naa da nga sonn rek moo tax da nga mel ni ku ko gént wala ku ko jeneer, ndax kër gi dafa yaatu trop te ay biir moom fu ne lay jógee." Aysatu ne ko: "Non, non, man billaay dama fay gis ku jigéen koo xamante ne nii wax naa ak moom sax, moom mu ni man mii maa ko fi daal di wuutu."
Moom dafa dem, man maa ko fi daal di nekkal. Cheikh Tidiane daal di xam ne nag kii li muy wax nii dëgg la. Mu daal di jàkkaarloo ak moom ne ko: Aysatu, loolu ngay wax noonu mësu fee nekk, danga ragal rek. Waaye nag bul ma merloo te tamit bul ma indil ay jiixa jaaxa, danga ragal dong, te bul waxati lu jëm ci loolu noonu. Aysatu, bul waxati ci lu jëm mel noonu, loolu bëgguma kenn ko ko wax. Daal di jóg dem bàyyi ko foofu noonu, mu daal di taxaw. Ba tax na bés yaa ngi dem nag, jooy yaa ngi commencé gën a ñëw chaque guddi, chaque heure. Kii di Aysatu mënatul nelaw guddi, dafay commencé mel ni kuy waaj a dof. Ba tax na dëkkandoo yi fi mu toll nii nga commencé daw, ndax fi mu toll nii ni muy doxalee ak ni muy demee, comprendre tuñu Aysatu ni muy doxalee. Ba tax na benn ngoon nag, kii di Aysatu dafa daal di fas yéene dem ci benn soxna soo xamante ne nii moom mooy doyen quartier bi. Ñëpp daal di nañ koy xam ne moom dafay gis ay affaires yoo xamante ne nii ñu bëri duñ ko gis. Yàlla da kaa may benn xam-xam. Mu daal di dem ci moom nag, daal di koy wax li nga xamante ne nii mooy problème am. Mu daal di koy déglu ba pare ne ko nag kii nga xamante ne nii mooy jooy sa guddi ci suufu màngo gi. Mu ni ko: waaw yaay, chaque jour noonu la fay def di jooy. Mu ni ko kooku noonu nag ci kër gi Cheikh Tidiane daf ko fa daal di suul ci anam gu doy waar. Aysatu commencé tiit, commencé jaaxle, ba tax na yaramam baa ngi daw. Mu ne ko: loo bëgg a wax foofu noonu? Ku jigéen kooku noonu ngay daal di gis si fi nga xamante ne nii mooy ci suuf mango gi, moom moo nekkoon awo ki nga xamante ne nii mooy Cheikh Tidiane. Moom nag dafa daal di dee ci kër gi, waaye nag kenn bëggul woon wax moom naka la daal di génne àdduna, ndax dafa feebaroon wala nit ñi daal dañ doon wax naan guddi gi mu génne àdduna gis nañ deret ju bari ci ëtt bi. Aysatu commencé lox, commencé tiit, commencé jaaxle, ba tax na si guddi googu noonu mënul nelaw. Ba min mu jotee nag, daal dinay fas jomam nag, takk fitam, daal di taxaw ci li nga xamante ne nii mooy garabu màngo gi ak benn làmpam. Waaye nag jooy yi commencé di gën a fort, di gën a riir. Mu daal di avancé ndànk-ndànk naan kan: génnal ma gis la, bu fekkente ne dëgg nga rek wala koo xamante ne nii danga daal di génn àdduna, génnal ma gis la. Alors que nag am na genn leer gu daal di génn, am benn femme bu génn, mooy kii nga xamante ne nii mooy aawam Cheikh Tidiane bi. Génnaat gën a rafet, waaye nag rafetaay gi dafa ànd ak tristesse. Mu ni ko: lan moo tax ngay jooy? Aysatu daal di koy laaj loolu. Mu daal di dégg benn kàddu gu dal, daal di koy wax ne que parce que dañ ma daal di dig ne que àjjana laa ñëw, waaye dañ ma daal di suul ci suuf soo xamante ni dafa daal di sedd guy. Mu ne que Seex daal di yëngal bopp bi ne que man nag dama ëmboon, dama waroon am li nga xamante ne nii mooy doom ju góor, waaye nag sëriñam bi moo ko daal di wax ne que doom ji bu juddoo ci kër gi, yow doo am jàmm te sa alal day wàññeeku te doo nekkati ci jàmm. Ci loolu nag ci la ma daal di fas yéene noppiloo, daal di may mujjee jël sama bakken ci anam gu doy waar ci suufu màngo gi nii. Loolu tax nga ma fiy gis. Aysatu daal di jaaxle, tiit. Mu ne ko: lan nag nga bëgg ci man, man mi nga xamante ne ni sama yoon ñëw ci? Mu ne ko: dama bëgg rek dëgg ji daal di feeñ pour samay rongañ yi mën a daal di arrêté di wadd. Ba tax na ci ëllëg sa nag kii di Aysatu daal di nay dem jàmmaarloo ak jëkkëram jii di Cheikh Tidiane, ne ko: yow Cheikh Tidiane, lan ngeen nëbb ci suufu màngo gi? Mu daal di koy xamal ne ko: dara. Kan moo la wax lool ci suufu màngo gi sax? Mu ne ko: kii nga xamante ne nii mooy jooy ci suufu màngo gi sa guddi. Cheikh Tidiane daal di yuuxu rek, daal di koy dóoram mbaj, ne ko: yow da nga dof xanaa, da nga dof wala da ngaa réew? Ba tax na si guddi googu noonu nag jooy yi dañuy commencé di gën a fort ci kër gi, di gën a riir, lamp yi di commencé di clignoter, ci tàkk di fay, ngelaw li di commencé di bëri, di dugg ci fenêtre yi, ci bunt yi, fu nekk. Waaye nag ci digg bi yépp kii di Aysatu moo ngi fa. Seex daal di génn, daal di daw ci li nga xamante ne nii mooy ci ëtt bi. Ci la ko daal di topp nag, daal di azanu ci li nga xamante ne nii mooy ci suufu màngo gi, commencé dóor suuf si ak ay kurpañ, naan kan: baal ma, jéggal ma, man maa la tooñ lala, baal ma lala, jéggal ma rek. Suuf si mel ni lu commencé di ubbeeku, di xar ndànk-ndànk, Am benn ngelaw lu tàng daal di génn, lu metti génn. Kii di Cheikh Tidiane daal di mujjee daanu, xar kanam gi daal di nekk ci suuf gi, mu daal di noppi, yuuxatul, defatul dara. Aysatu daal di yuuxu naan kan Cheikh Tidiane, waaye Cheikh Tidiane mënul tontu, dafa mel ni koo xamante ne ni àndatul ak sagoom. Daal dina gis ni kii Cheikh Tidiane noyeetul, am genn leer gu daal di génn ci li nga xamante ne nii mooy weer bi. Ñu daal di gis ñaari affaire yu fa nekk, benn ndaw su jigéen ju sol lu weex jàpp benn góor goo xamante ne nii ñoom ñaar ñoo ànd, seen ay takkandeer daal di dal. Ba tax na dëkkandoo yi daal dinañuy gis ki nga xamante ne nii mooy Aysatu ci ëllëg sa ci suba gi, mu daal di toog ci suufu garabu màngo gi, kanam gi daal di wéet, mu daal di triste. Waaye nag kenn bëggul woon xam dëgg-dëgg lan moo xewoon démb ci guddi. Am na ñu naan nag loolu crise cardiaque la, am na ñu naan tamit moom dafa génn ci li nga xamante ne nii mooy ci wàllum rab. Ba tax na ki nga xamante ne nii mooy maire bi mu seetu woon di Fatou Ndiaye daal dinay wax ne que dëgg moom lu mu yàgg-yàgg dina daal di génn te dina daal di feeñ, ñëpp daal di koy xam, même bu nekkee dañ koy suuloon ci suuf si gën a xóot ci monde bi. Depuis bés boobu noonu nag garabu màngo gi joxeetul li nga xamante ne nii mooy ay fruits, ay meññeenteef ci màngoom gi. Waaye nag bu taw bi daal di tawee nag ci guddi gi, képp koo xamante ne ni daal di ngay jaar ci booru kër gi, da ngay daal di waat ne da ngay gis jenn jigéen joo xamante ne nii moo fa nekk di way way yu dal yu teey, way yu triste tamit, yoo xamante ne nii dafay daal di dalal xel ak xol, ak ay rongañ yoo xamante ne nii dafay daal di wadd ci wujj boo xamante ne nii dañ ko daal di mujjee yeewi. Ba tax na sa ëllëg sa nag dëju ki nga xamante ne nii mooy Cheikh Tidiane, gannaaw ba mu génnee àddina ci anam gu doy waar googu noonu, kër gi fi mu toll nii daal dinay fees dell, dëkkandoo yi, taalibe yi, way jur yi, ñëpp daal di mujjee li nga xamante ne nii mooy mel ni lu sori kër gi. Waaye xarit yi ñoom ñu ngi commencé di jege si, ñëpp commencé ñëw pour jaal si, ñëpp commencé ñëw di wax ci li nga xamante ne nii mooy dëj bi ak dee gi nga xamante ni moom Cheikh Tidiane dee deegu yéeme gi. Waaye nag moom kese moo fa daal di nekk, moom mii di wëjjam ci suufu màngo gi nekk ci suuf. Kaolack gi yëpp nag dañuy daal di wax naan kii di Aysatu moom dafa daal di noppi léegi, te dafay toog tamit ci suufu basan bi nekk ci salon bi rek, yor li nga xamante ne ni mooy fulaaram gu ñuul gi, muur kanamam gi yëpp. Ba tax na bu kese ngay daal di gis moom du jooy nag, te mësul tamit jooy guddi gi nga xamante ne ni moom la jëkkëram daal di génne àddina, comme si que daal ay rongañam dafa daal di jeex ci li nga xamante ne nii mooy ci jëkkëram ji. Te tamit ni muy daal di doxal da ngeen daakaar ni moom dafa ànd ak keneen koo xamante ne nii moom la nekkal te kenn xamu ko. Ba tax na troisième jour dëj bi nag am na jenn góor ju daal di ñëw, ju mag ju njool, daal di sol benn grand mbubb, am sikkim, regard bi daal di metti lool. Kooku nag moom mooy Serigne Fallou, moom mooy cousin wu ki nga xamante ne nii mooy Cheikh Tidiane. Moom nag benn sëriñ la boo xamante ne ñëpp ak daal di xam fële sa Ñoora. Ba mu duggee nag nuyuwul kenn, dafa daal di jël kurusam rek commencé xool ki nga xamante ne nii mooy Aysatu, daal di koy wax ne que yow da nga daal di tëj loo xamante ne nii ñëpp ko daal di tëjoon. Ba tax na kër gi daal dinay mujjee ne tekk, jigéen ñëpp commencé di wax naan Aysatu, di ko xool. Aysatu ne que nii man ubbiwuma dara, moom moomu moom moo daal di gas loo xamante ne nii mooy kàmbam. Sëriñ bi daal di koy xool di Sëriñ Fallou, triste nag, waaye mi ngi reetaan tuuti, nekk nag yow da ngay yaakaar ne ñii dee dañuy daal di noppi ndax dañ leen suur rek. Mu ni ko déedéet sama doom, ñoom dañuy daal di wax ba tey, yow nag da nga daal di déglu loo xamante ne ni waroo ko woon a dégg. Daal di jël loxoom bi daal di koy teg ci li nga xamante ne nii mooy miir bi, daal di gëmm bët yi, commencé wax, tuñ mi ni lu yëngatu nànk-nànk, ne kër gii nag fi mu toll nii daal naa koy yee, te lépp loo xamante ne nii manqué woon na ko dinaa ko fi def, ndax kër gi dafa xiif. Gannaaw ba mu paree nag ba dem nag, kii di Aysatu moo ngi bëggaat jël li nga xamante ne nii mooy àddinaam, commencé dund beneen dund.
Waaye nag benn guddi nag commencé na déggaat ay bruit comme bruit yi ma daan dégg, di commencé dégg ay pas, mu mel ni dafa am ko xamante ne dafay dox ci escalier yi ak ci miir yi tamit. Parfois dafay daal di dégg ay ngelaw yu fort. Mu commencé di ñaan, di commencé di jéem a nelaw ci beneen néeg bi, waaye dafa daal di gis ay takkandeer sa guddi, di commencé gént ki nga xamante ne nii mooy mango gi, mu mel ni luy jooy ci suuf. Daal di dégg benn kàddu mu naan kan: yow nag yaa si topp, te yow yaa war a jooy pour suuf si daal di màndi. Ba tax na sa ëllëg sa nag daal dinay demaat ci ki nga xamante ne nii mooy Fatou Ndiaye, di meer bi Yàlla baaxal. Mu daal di koy wax ne que suuf si dafa daal di jël li nga xamante ne nii moom la bëggoon, waaye dafa mel ni fi mu toll nii suuratul, ndax kii di Cheikh Tidiane dafa mel ni lu mu digge woon loolu ba léegi mi ngi fi ba tey. Yow nag dafa mel ni yaaka daal di takk te yow yaa si des. Mu daal di koy wax ne que ban takk, lan laa takk, lan laa koy takkee? Fatou daal di jël loxoom, daal di tourner, daal di koy wan fi nga xamante ne ni moom la daal di kasoon benn kàmb bu ñuul kukk boo xamante ni kenn du ko gis. Mu daal di koy xamal ne que marque bi nag fii la nekk te moo daal di xonq cur nii sama doom. Du nekkati nag yow, kër gi moom mooy daal di jooy pour yow. Aysatu daal di sentir nag xol baa ngi commencé takk, ba tax dafa bëggoon a dem, waaye nag mère bi daal dina koy wax, daal di koy tàllal benn leket ne ko: taalal leket bii nii sa guddi avant ngay tëdd, te surtout bul wax ak kenn, même mango gi, ndax ñiy dee duñu fàtte mukk ñi nga xamante ne ñoo leen daal di tontu. Gannaaw après ay bis yu bari daal di jàll nag, fi mu toll nii lépp commencé naa mel ni lu jaar yoon. Kër gi daal di am tekkaaral gu yéeme, même picc yi fi mu toll nii sabatuñu. Aysatu commencé espérer nag dund bu normal, muy commencé di julli, commencé di woor, commencé tamit di taal li nga xamante ne ni mooy leket bi ko mère bi joxoon sa guddi avant muy nelaw. Mais benn jeudi nag, alors dafa doon pare li nga xamante ne ni mooy fóotam, ci la daal di remarqué na nag mango gi fi mu toll nii mooy commencé am ay doom, commencé di meññ doom yu xonq cur ba mel ni deret, waaye nag kenn mësul gis li nu mel ci couleuru mango. Ba tax na guddi googu noonu nag daal dina leen di dalal benn par benn pour dañ kumpa. Ba mu demee ba daal di laal suuf nag, affaire bi commencé naa yëngatu ndànk-ndànk. Mu daal di dégg genn kàddu, mu ni ko: da nga daal di ñam loo xamante ne nii mettit la, te fi mu toll nii nag il faut que nga daal di ñam mettit googu noonu. Aysatu daal di sànni mango bi, tiit, jaaxle, waaye marque bi ba tey moo ngi fa, leer nañ, xonq cur, mel ni lu koy lakk. Ba tax na guddi googu noonu nag daal dinay gént aawa ki nga xamante ne nii mooy Lalla. Bi yoon nag daf ko daal di gént, moom jooyatul, dafay daal di reetaan. Ci ginnaawam daal dinay gis benn berceau bu daal di vide, kenn nekk fa, amul benn xale bu fa nekk, te amul li nga xamante ne nii mooy xar kanam. Mu daal di koy xamal nekk nag fi mu toll nii yow comprendre ko ba léegi nii. Lalla moo ko xamal loolu, nekk kër gi nag nekkul li nga xamante ne nii mooy ay almeer, moom moo nekkoon sama biir, waaye fi mu toll nii nag yow yaay daal di ëmb te yow yaa koy daal di jël. Aysatu daal di yeewu ci gént gi, commencé di yuuxu, jël drap bi commencé fël, jaaxal fépp, biir bi commencé di yëngatu, doy waar lool, comme si que dafa am loo xamante ni moo nekk ci biir di yëngatu. Waaye nag ci rythme yooyu noonu, fi mu gën a xóotee, lu gën a yàgg, ci la daal di dem xool benn médecin pour def li nga xamante ni mooy ay examen. Médecin bi daal di koy xamal naka nag yow da nga ëmb 3 mois. Mu ni ko loolu mënul nekk, man sama jëkkër dee na bu yàgg, ëpp na 3 mois. Ba tax na semaine sa topp nag daal dinay commencé di gént tamit. Aysatu sentir ne nag fi mu toll nii am na luy bouger ci biiram bi.
Waaye guddi googu daal dina gis dégg ay kàddu, ay xale yoo xamante ni dafa mel ni dañoo nekk ci biir kër gi, commencé di ko étouffer, di ko sonal ci couloir bi. Ba tax na benn bés nag, ba mu daal di xoolee li nga xamante ni mooy seetu bi, daal dina gis ci ginnaawam benn affaire muy Lalla di aawo ki nga xamante ni mooy Cheikh Tidiane, daal di jël loxoom teg ko ci li nga xamante ni mooy mbaggam, nekk nag liy dund ci yow nii nekkul ci yow te nekkul yow. Daal di koy wax ndànk, mu ne ko nag kooku doom ju góor ji nga xamante ne nii moom laa waroon a jox sama jëkkër Seex la. Aysatu commencé tiit, commencé jaaxle, ba tax na ba mu daal di duggee nag, affaire bi dafa daal di mel ni lu diis, ngelaw li demul, comme si que dafa daal di tëj li nga xamante ne nii mooy porte bi. Mu commencé xool biir bi, biir bi commencé mel ni lu rond. Kii di Aysatu ci mango gi nag dafay daal di leer naññ ci fenêtre bi. Mu daal di dégg ñu ni ko xale bi dafa jóge ci suuf si, waaye nag du sa deret, te bés boo ko gardé dina la daal di yóbbu, te boo bañee kër gi dinay daal di jël sa place. Aysatu commencé di jooy pour la première fois depuis lu yàgg. Ci la daal di comprendre que nag li ko dal ni yëpp bindoon nañ ko. Mu daal di taal sondeel yi, commencé di couvrir li nga xamante ne nii mooy sërëm bu weex bi. Ba mu daal di génnee nag ci suuf li nga xamante ne nii mooy garabu mango yi, daal di teg ay loxoom ci suuf li nga xamante ni mooy biiram bi, di wax naan: bu fekkee yooyu àdduna bi nga xamante ne nii moom lañ ma daal di jox, yow nekkal sama àdduna, ma nekk sa bos. Ba tax na ngelaw lu fort daal dinay génn, ngelaw lu fort lu tar, garabu mango gi commencé dagg ndànk-ndànk, benn par benn. Ci guddi gi nag kër gi daal dinay mel ni lu yëngatu. Dëkkandoo yi di commencé wax naan am na genn leer gu weex tàll goo xamante ni daal dinay jóg ci garabu mango gi, comme benn ngelaw koo xamante ni dafa am tàkk-tàkk, tàkk-tàkk bu fay. Après nag lépp daal di fay. Ba tax na sa ëllëg sa nag ci suba gi kër gi daal dinay mujjee vide. Kii di Aysatu daal di mel ni mujjee ku seey, ku réer, kenn xamul fu mu nekk. Mango gi kese moo fa nekk, muy garab gi daal di des fa, daal di dal tey. Fruits yi di doomi mango yi commencé di meññaat benn par benn, commencé doore, commencé di melax ci li nga xamante ne ni mooy naaj bi. Ba tax na dañuy daal di wax naan femme bi nga xamante ne nii mooy muuru sol lu weex dafay daal di ñëw parfois di arroser li nga xamante ne nii mooy reen yi, waaye nag kenn xamul moom fu mu jóge wala fan lay dem. Ba tax na mag yi dañuy daal di wax naan garabu mango gi dafay daal di joxe li nga xamante ne nii mooy ay mango, waaye kër gi dafay garder li nga xamante ne nii mooy ay secret. Wujj yi nag ñoom dañoo daal di génn àdduna, waaye dañuy daal di continuer di tontu ñi nga xamante ne nii mooy ngelaw li. Ba tax na kon loolu moo nekkoon histoire ki nga xamante ne nii mooy Cheikh Tidiane ak jabaram ju njëkk jii di Lalla, te mu rek ree bu bon bi, ak ki mu takkaat nii nga xamante ne nii mooy Aysatu, moom mi xamante ne yoonam newu si. Waaye nag li jëkkëram defoon daa mel ni moom moo ko rattrapé nii ba mu njëkkaa sonal, ba mujjee see ñàkk bakkanam. Ba tax na histoire baa ngi noonu. Bu fekkente ne histoire bi neex na la nag, maa ngi lay wax nga aimé vidéo bi, mais aussi nga abonné ci chaîne bi di Wolof Histoire pour yokk ñu doole. Bul fàtte activer cloche notification bi, comme ça buñ dugalatee beneen vidéo histoire rek nga mën ko teel a gis. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf. À la prochaine ci beneen vidéo histoire. Jaa ngeen jëf.